Àndul ñi ñàkk patience lay nii yëpp. Dañuy déglu Ousseynou, ñi àndut ak yow bëri na nag, mais wax ñu un peu rek depuis sànq li nga bëgg a tontu pros nga daanelee ko comme ça ñu ñëw ci père.
Waaw, jërëjëf Fama. Xam nga thème bi dafa xaw a complexe parce que tamit ku si nekk fu ngay gisee, boo waxee dañ naan vous avez raison, am nga dëgg. Ndax gis-gis yi ñoo wute. Mais nit tamit mënu wax fu tolluwaayam, fu mu nekk moom. Waaw, mun naa wax jaar nii, kee wax jaar ne, te ku si nekk am nga sa réalité, am nga sa raison bopp. Mais lu ma si insister rek mooy dama ñeewantal ndeysaan sànq suñu maman bi wax na ko, dama ñeewantal yaay booy yi nga xam ne dañoo ñàkk seeni doom te ñu nekkoon seen soutien de famille. Ak ñeewantal aussi samay moroom wala samay rakk wala samay mag yuy dee si géej gi, ñu leen di génnee par numéro. Dama ko daf ma metti man loolu fo en fait foofu laay waxee, waxuma tukki bonul, nit ki moo baaxoo di génn di def aventure, nit dafa war génn, c'est bien, mais boo ko mënee jaarale si yoon bu leer mooy gën.
Lan mooy yoon bu leer?
Non, mooy comme visa, xam nga visa.
Visa bu amee 100 demandes.
Waaw.
90 yëpp dañ koy rejeté. Wala 95 demandes yëpp dañ koy rejeté.
D'accord, mais nga bàyyi ma.
Ñoom ñooy jaaraat à côté, ñëw jël suñu pétrole, jël suñu gaz, ñu lépp avec la complicité de nos dirigeants, yóbbu seen dëkk ñoom.
Dëgg la jéem a Samba, mais xam nga fu ma bëggee waxee.
Ma déposé visa, kenn woowu ma.
Boo ko déposé 1500.
Fay naa samay droit yëpp ba pare.
Voilà, loolu mooy léegi xam nga fa la tubaab bi toll. Doguma la aussi.
Waaye ba tey taxul ma d'accord.
Xam nga fa lañ toll léegi ñoom. Ay l'immigration choisie.
Visa bu leer na.
Selon ñoom ni ñu ko bëggee ñoom. Noonu la ñuy octroyer visa yi ñoom. Oui, d'accord nañ. Yéen a moom seen dëkk, yéen a moom seen continent. Mais laissez-nous avec notre richesse. Ñu toog fii, ñu tekki tekki fii.
Dëgg la Dieng, dëgg la.
Loolu la wax man. Continue, nga baal ma.
Waaw, comme noonu rek.
Yaa ngi neexal tons naan.
Ñun
dal sa kaw tamit lay karawaas.
Yàlla def na ne vraiment xam na ñam nañ fii, ñam nañ fële, te xam nañ aussi les réalités quoi. Comme ni ma ko waxee sànq rek, nit toog na tekki, nit dem na tekki, nit dem na amul dara, nit toog na fii tamit amul dara.
Wallaay ndeysaan.
Te biddéew yi aussi bokkul. Te affaire pour man du course. Da ngay nekk si benn kër, kenn tukki même pas 2 ans mu commencé réaliser dara, fekk wërsëgam la. Te amaana yow boo demoon doo réaliser lu mu réaliser. Yow nga ngemb sa bopp dugg si gaal yi ndax loolu wala bëri na ay contexte lu waral booy di fippu di dugg si gaal yi, ndax famille bi léeg-léeg lii xew si biir kër yi dafa xaw a doy waar, xaw a metti. Du ma blâmer booy yi, mais su sama message su mënee jàll pour que ñu jot ci xam ne géej gi du solution. Tukki mën na doon solution, mais géej gi du solution. En fait man foofu laa bëgg a waxee. Géej mu du musa doon solution.
D'accord.
Te gëm naa ni ku toog fii aussi am na ñoo xam mënuñoo tekki ba ñuy dee, incha Allah duñ tekki.
Parce que Yàlla ko dogalul.
maanaam duñ Parce que ñoom mentalement, spirituellement, soo leen joxoon million déwén nga ñëwaat da ngay fekk mu seey. Du ñëpp war a doon chef d'entreprise. Am na ñoo xam ne ay subordonné la ñuy doon ba xëy dee. Am na ñoo xam ne duñ mës a doon subordonné.
Dëgg la.
Àdduna moo tëddee noonu. Mais j'appelle, damay lancer message encore di woo sama morom jeunes yi. Ku si jàng ba am diplôme, ñu bàyyi di accumuler ay diplôme. C'est bien jàng am diplôme, mais duñ jàng pour am diplôme pour liggéey, pour am salaire. Nañ arrêté loolu. Dañuy jàng pour am expérience, pour mun a monter entreprise, pour mun a demal sa bopp, pour mun a jël ay nit teg leen seen ginnaaw. Subordonné am na mérite parce que ñëpp mënuñoo nekk chef d'entreprise.
Yow loolu nga gis.
Mais subordonné nekk si ginnaaw nit di liggéey, ñu koy fay salaire, am na mérite.
Absolument.
Voilà.
Am na mérite.
D'accord Ousseynou, ñu ñëw ci Pape. Pape, ñi nga xamante ne ñu ngi ay chauffeur taxi la man lañ am métier ba ko fi pour dem, lu leen tax a dem? Ki nga xamante ne mi ngi daan dooleem fii, doon jàpp di fayee ko lu bëree bëri, waaye gis ne fële gën, kooku lan moo ko tax a dem te mu jàpp ci dara ba pare?
Waaw, Fama, li nga ma laaj c'est un peu élémentaire. Ba un chauffeur taxi clando bàyyi ko. Un chauffeur taxi clando moomul taxi ba su ko moomul
Ah non, non, bu ko moomee, je veux dire Papa, mooy jàpp na ci dara ba pare laa bëgg wax.
Su fekkente ne jàpp na ci dara, mooy dawalu clando gi ngay dawal clando. Su fekkente ne yaa moom taxi bi, xanaa di nga joxe dépense, xanaa doo tànk ci ndaal yi def ci réservoir bi, xanaa am nga ay rakk yoo xam ne ñi ngi dëkk ci kër gi, xanaa am nga soxna, xanaa di nga joxe dépense. Ndeysaan, yërëm naa kooku wax lool, mu ne dina am journée 4000 francs, mais amul lu muy denc. Wallaay amoo looy denc. Gis naa ñoo xam ne Dajale nanu, di dajale, di dajale, di dajale ba yor paasu gaal. Ñii di dajale ba yor 2 millions. Loolo c'était à l'époque. Yëkkati ko joxe ko pour dem tukki. Te seen bàyyi ngi cib lal. Soxla ordonnance, ñu durum lu ko. Seen ndey tànqam lu ko. Ñu war ko yóbbu hôpital, ñu ànd ak seen ndey tànqam lu ko. Ñu war koo faj, ñu ànd ak seen ndey tànqam lu ko ba góor ga génn àdduna. Ngay dajale ci kër gi.
Am na ko ci ligne bi, papa, excuse-moi, ñu xool ko. Allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, bienvenue, dalal ak jàmm ci Gis-Gis.
Allo.
Allo, oui, wàññil télé bi s'il te plaît, nga déglu ak téléphone bi.
Oui.
Waaw.
Maaleykum salaam. Sophia, noo def?
Ça va bien, merci.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Dama bëggoon a participer tuuti rek ci émission bi.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Parce que xaw ma nu mu tuddati sax, tonton, xaw ma tonton la, xaw ma nu comme yëre bu jaune bi.
Prosper, oui.
Moom man je suis tout à fait d'accord avec lui. Parce que ñun jeunesse bi, boo gisee ñuy jël gars yi, dañu désespéré. Man mii même di wax ak yéen, def naa bac plus, ñu def ñaar formation yu bokkul. Te pourtant je peux dire que ni ci famille bu pauvre laa bokk. Ndax même sama jàng sax, depuis sixième ba à la terminale, dama ko négocier ba am bac. Parce que j'avais pas les moyens.
Waaw, wàññi sa télé nga déglu ñu ak téléphone bi, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Allo, allo, oh, elle est partie. Boo dugg si waatee rek, déglu ñu ak téléphone bi, ñun ñu ngi lay dégg bu baax a baax, nga dégg ñu ak téléphone bi, wàññi sa télé bu baax a baax. 88 les 628 89 90, ngeen bës 2 pour passer à l'antenne. Yéen ñi nekk ci diaspora bi bëgg ñu wax yéen tamit ndax foofu jar na ko ou pas, 33 le 841 20 69, ngeen dugg si rek ñu daal di koy partager ak yéen. Papa, yaa ngi woon ci élan benn, ñu ngi jéggalu.
Maa ngi woon ci ki nga xam ne nee naa la dama koo yërëm, mooy kii am 4000 francs ak ki nga xam ne chauffeuru clando la ak ki nga xam ne taxi la yor, nga xam ne li muy am le jour au jour su ko tegee ci am ndoddam ak charge yi nga xam ne moo nekk ci kawam ak réew mu metti mi nga xam ne tout est cher. Junni bi fi mu ne soo ko tojee ci ab dépense, ah, li ci des du bari de. Dépense su 400 dootoo lekk-lekk bu baax. Soo bëggee jënd ceeb, bëgg a jënd diwlin ak yam war a àndal ak ndugg, jënd gaz teg, bokkut ak jamono bu njëkk ba. Su ne jamono nag soo joxee 200 dépense wu kër gu neex gu rëy lay doon. Waaw, boobu kilo ceeb 5 dërëm wala 7 dërëm, boobu bokkutoon ak nagani. Waaw, boobu saakub ceeb 600 siyaam, saako bi am xóol wu bulo wi. Loolu moom moo amoon jamono jooju, fekkee naa ko, yéen fekkewu leen ko. Ñi ma xam ne ñoom laa sikk mooy ñi dajale ba am 5 million ne damay dugg Amérique, fexe ba dugg Amérique, moo xam yàlla na nu dugg, waaye suñu duggut nu teg ko ci ay loxo yoo xam ne danga koy sànq lekk ko. Ñooñu duma sax wax ak ñoom, duma leen yedd, ndax am na ay paasu Amérique yoo xam ne nit di ko def, di ko dajale ba yëkkati ko teg ko ci loxol nit mu sànq ko lekk ko, burumlu na ay gàcce yu bari yu am ca kër ga yoo war a faj, nu war koo faj, sa baay tëdd nga denc 4 millions di préparer nooy demee aw yoon, di seetaan góor ga ba mu génn àdduna, wala ngay seetaan sa ndey ba mu génn àdduna, wala nga seetaan sa rakk ba nu dàq ko école ngir bëgg a dem, te denc nga 4 millions et quelque. Yàlla bu ma yàlla jox boobu xaalis, yàlla bu ma ko am xaalis boo xam ne alal joo xam ne dafa burum lu gàcce, burum lu naqar, burum lu tiis. Kooku yàlla na ma ci yàlla musal, yàlla bu ma ko am. Ki may wax ndax tey fi nu toll tembe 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 100 000 mënoo cee am fas ak saret bu baax, mënoo ko saret bu baax a baax ak fas bu baax a baax a baax ci 100 000, déedéet, non non non, mënoo ko. Saret bu baax bu assuré Ak fas wu dëgër.